Lii du meeting, lii point de presse la. Ñëw pour fësal suñu coalition ak tamit fësal suñu yéene ci Sénégal ak ci ëllëgu Sénégal. Ngeen may ma nag, balaa may tàmbali waxtaan bi, ci turu coalition Sàmm Sa Kàddu, te Yàlla def ma nekk ci tête de liste nationale, ngeen may ma ñu nuyu, gërëm, sant te sargal suñu kilifa yi di Serigne Moustapha Sy du PUR ak Khalifa Ababacar Sall bu Taxawu Sénégal. Leen di gërëm, di leen di sant ci opportunité bu ñu may tey jeunesse sénégalaise mën a taxaw, mën a waxal askanam te mën a doxal askanam ndax Sénégal la jëm kanam. Maa ngi dégg léegi nii suma xarit di Assane Diouf di wax ci Dakar, ma bëggoon dalal xelam. Assane, Dakar, Dakar dëkku ndaanaan la. Assane, damay dalal sa xel. Dakar duñ ko fi dénk benn sàcckat te sàcc lu fi bonde. Assane, may dalal sa xel. Assane, ñun suñu demee ba tànn tête de liste département de Dakar, honorable député maire Babacar Mbengue, toftal ci ay góor ak ay jigéen, te ñoom ñëpp seen loxo yi set, parce que ñun Dakar kese képp rek dong lañu am. Babacar Mbengue, su ngeen laajee Babacar Mbengue fan la jógee, dinañ leen wax Babacar Mbengue Hann Bel-Air lay bàyyeeko. Su ngeen laajtee Ngouda Diène fan la jógee, ñu ne leen Médina la bàyyeekoo, mooy sëtu Madame Diène. Su ngeen laajtee honorable député maire Jean-Baptiste Diouf fan la jógee, ñu ne leen Grand Dakar la bàyyeekoo. Ku lim jum, wante fii dama ne golo du béy baabu di ko dundee boobu fi Dakar du fi am. Ñu fii toog tey ne dañu soxla Dakar, mënuñ leen wax ci ban gox dañu bàyyeekoo biir Dakar. Amuñu base te tekkiwuñu dara biir Dakar, musuñu fi tekk dara. Kon nag du tey lañ fi tekki dara. Nañu bàyyi seen xeetu dóor marto yi te wax askan wi fan lañu dugal xaalis bi. Xaalis bi lañu bëgg a xam fan lañ ko dugal. Dama ne di dalal seen xel yi, Dakar du fi jox benn xeetu immunité parlementaire, benn xeetu sàcc ndax mu mën a làqatu pour refuser de répondre à la justice sénégalaise. Dama ne tubaab nee na il n'y a pas de fumée sans feu. Dama ne Sénégal duñ fi fena, dañuy yokk rek, wante fen amu fi. Te di ngeen yàbbi xaalis bi, di ngeen wax fu ngeen dugal xaalis bi. Loolu mooy dëgg. Te suñ ci eggee ci campagne bi, ñoom suñ leen waxulee fu ñu dugal xaalis bi, dinañ leen won fan la ñu dugal xaalis bi. Parce que wax ci mooy lan? Ñoom dañu rëy làmmiñ. Suñu demee tey ba ne pat, parce que xam nañ bu baax lu ñu def ci ñaawteef. Moo tax am na ay xeetu ñaawteef munoo ko fi def te àndoo ak ay kilifa yu mag. Moo tax haute cour de justice boobu am solo. Te wax nañ ko sànq, naam dinañ topp sàcc yi, wante sàcc yi démb ak tey. Moo tax haute cour de justice bi moom, fu ñu fa teg seen tànk foofu mooy bu baax bi, nañ fa teg, nañ fa dëggal tànk yi. Mbokk yi, coalition Sàmm Sa Kàddu VAR, lu tax ñu woowee ko Sàmm Sa Kàddu VAR? Parce que kàddu dafa am solo ci suñu cosaan, ci suñu aada. Lu tax ñu yokk ci VAR, wooye ko valeur pour une alternative responsable, mooy campagne bi bëgguñu xuloo ak kenn, bëgguñu xeex ak kenn, bëgguñu teesante ak kenn, jaru ko. Dañu bëgg daal ngeen di gestu vaar yi, ngeen di partager vaar yi, ngeen di saytu vaar yi, ngeen di bokk ak mbokk yi vaar yi. Parce que nag Biig ndeysaan ma nekkoon bitim réew, ñu woo ma ne ma Cheikh Yérim Seck di taskatu xibaar dañ ko woo fële ci police. Ñu ne ma woo nañ tamit suma rak di Bougane Gueye Dany, woo nañ ko ci police. Ma leen lu tax ñu woo leen ci police? Ñu ne ñoom daal ci gàtt dañu jàpp sàcc. Ngeen jëlee ko ci kàddu yi, dañu jàpp fenkat. Maa ngi déglu, fenkat laa bëggoon wax, ñu jàpp fenkat. Duut ko baaraam ne ko yow mii fenkat nga, mu mer. Gis ngeen lu tax tubaab yi seen dëkk yi di jëm kanam? Dañuy waxante dëgg. Tubaab, lu tax seen dëkk yi di dem kanam? Dañuy waxante dëgg. Sénégal nag dañ fi bëgg a woote masla, am na solo, wante ngay masla ba ñu lay maasaale, loolu moom xaju fi. Tubaab nee na képp ku dul wax dëgg, nee na yow mii moom da lay woy menteur, mooy M, moom la ñuy woy fenkat. Tubaab nee na képp ku mënul, nee na moom da lay woy incompétent, mooy I, du noonu. Tubaab nee na képp kuy dóorkatu marto, nee na moom da lay woye manipulateur, mooy M, du noonu. Tubaab nag nee na képp ku tële da lay woye incapable, mooy I. Moo tax Mimi boobu mooy Mimi, ma bëggoon wax ak yéen ci Mimi, parce que Mimi campagne bi dina xumbate dagan. Dinaa leen fen du bi jaaw, fen du bi jaaw. Fen nañu ba jot ci réew mi. Ñoom nag nuñ ko jàppee mooy dañ jàpp ne mën nañ continuer di fen, di continuer di téye réew mi, mënul nekk. Amaana mën nga fen ba jot ci réew mi, wante luy tax ngay mën a téye réew mi mooy nga liggéey, liggéey te sàmm sa kàddu. Gis ngeen ñoom ba ñuy wut réew mi, ñoom dañu leen waxoon ci ceeb bi, ci diwlin bi, ci gaz bi, ci courant bi, ci suukar bi. Waaye lan moo fi soppeeku? Ñoom ñoo leen fi waxoon ci ay appel à candidature, ñu ne leen ñoom bés bu ñu faloo daanaka duñ fi jël benn doomu aadama di ko jox ay ndombal tànk. Képp kuy doomu Sénégal di nga mën a def compétir ci lu ñuy woy appel à candidature. Fu ñu ci toll? Ñoom ñoo fi waxoon suñu faloo dinañ réduire le train de vie de l'État. Ñoom ñoo ko fi waxoon. Waaw, maa ngi jëlul ci kàddu ya, wante de nommé nañu ba nommé kanaar yi ak ginaar yi, lépp ngi ci biir. Ñoom ñoo fi waxoon suñ fi faloo dinañ fi jëlee lu ñuy woowee ay fonds politiques. Fuñ ci toll? Ku dul sàmm sa kàddu da ngay fen. Moom la tubaab di woy menteur, te loolu mooy dëgg. Waxoon nañ leen su ngeen leen joxee réew mi ci 2 weer ñu soppi réew mi. Lan mooy seen xalaat? Kon nag moom laa leen doon wax, ay incompétent lañu. Ñoom ñoo leen fi waxoon suñ jotee ci réew mi soxlawul ñuy am période de grâce, léppay soppeeku, du noonu. Waaw, loolu su nekkulee ay xeetu dóor marto, tubaab di ko wooyee manipulation, mooy lan? Du ñoom ñoo fi diggoon ndaw ñi ne leen suñu faloo mbëkk gaal gi day dakk, ñëppay am xëy, lu mu bon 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 ku ci nekk dina am 150 000 francs weer bu nekk. Waaw, loolu gis ngeen seen bopp. Waaw, mooy tële, moom la tubaab di wooyee incapable. Moo tax lii di fulla ak fayda mooy Mimi boobu, Mimi booy Mimi, foog ñu xamal ko ni que dëkk bi ay golom duñ fi yeewu, te maa ngi jégalu ci kàddu yi, parce que moom Mimi dafa yebaate. Dafa ne dafa ñaawlu ba ñaawlu système. Moo tax ma ne leen Mimi, te bàyyi leen xel ci fi may waxee. Mimi nee na day ñaawlu système bi, wante moom ci l'hôpitalu système la juddoo. Moom dama ne système la ko yar ba mu toll nu mu toll nii, daanaka mu juddoo ci l'hôpitalu système.